La Yàlla bëgg a wax. Bu leen ko jaay yéen yahudi ca Tawreet, yéen waa Alxuraan it bu leen ko jaay jënde ko darajey àdduna. Ñëpp la Yàlla boole. Wa iyaaya man fattaqooni, na ngeen ma ragal man Yàlla dong, waaye bu leen ma jënde leneen. Sunu borom nee na wala talbisoo, bu leen jaxase yéen yahud yooyu alxaq dëgg bil baatili ci neen. Melaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen dem jaxase ko melaw masihu dajaal. Ba nga xamee ne xool nañ yonent bi ba seppali ko, xam ni mooy sifatu ba ñu waxoon ci Tawreet bépp ñëw na. Ñun non, c'est pas la peine, kii bokkul ak melaw yi ñu waxoon kële, dañ ne woon nangam nangam nangam. Bu ko defee seeni baadoola bu ñëwee neen ah waaw yéen de da ngeen daan wax naan Tawreet am na melaw yonent boo xam ne daal bi mu dikkee noonu buñ xoolee bii danoo nuru, ñu ne déedéet danoo jaxase woon rek, waaye melokaan woowu wëkkatul ñu nangam nangam la. Baadoola daal ni kon wax ngeen dëgg. Wala wa taktumu ngeen nëbb alaq dëgg, wa antum te yéen fekk taalamoon yéen a ko xam xel. Moo tax yahoot ñoom seen mbir doy na waar. Wax moo Yàlla mu ne na ngeen taxawal salaata julli, waatoo na ngeen joxe sakaata asaka. Moo ndax lii xitaabun lil yahuudi, te kon ban Israila la ñu woo, booba jumhur mufassirina moom lañ wax. Dem leen ngeen bu ngeen yéen yahuudi bu ngeen fàttali ko sama xéewal ba noppi, dem leen ngeen julli ni ma ko sante jullit ñi, waatoo te ngeen joxe sakaata asaka ji ma farataal, war ko te ngeen rukoo maa raakin ànd ak way rukoo ñi, ndax ñoom seen julli nee ñu daawuñu rukoo. Yàlla ne leen dem leen ngeen julli ànd ak mu'miniina yi. Wala boo nga ne waaqi moo na ngeen taxawal salaata julli yéen jullit ñi, waatoo te ngeen joxe sakaata asaka, war ko te ngeen rukoo yi maa raakin ànd ak ñay rukoo yi. Julli mbooloo Yàlla moo ko digle. Ataamuroona ndax da ngeen di digal naas nit ñi bil biri ci yiw, wa antum te yéen da nga day tan saw na wa tan saw na ngeen fàtte anfusakum seen bopp. Fekk na baarul yahood fóore yahood ye woon Madina ak la ko wër, boo xamee ne daanañu gis arab boo xam ne moom gëm na yonent bi, bu leen laajee neen waaw man de gëm naa Muhammad mi fi ñëw, waaw yéen ndax Muhammad mi ab yonent la? Ñu ne ko waaw, comme xam nañ ne mënuñu koo weddi loo, bu dee kuñ mën a weddi loo duñ ko ne waaw de, ñu ne ko waaw waaw moom kay dëgg la, wax dëgg moom ab yonent la moom. Yàlla mu ne waaw lu tax nag kon yéen bu ñu leen laajee ngeen digal nit ñi ne aw yiw, ni leen topp leen ko, te yéen ngeen fàtte seen bopp lànk nanguwu leen ko topp sax ci seenu yahood. Wantum te yéen te doon yéen a ngi jàng alkitaaba Tawreet moomu, fekk ca melaw yonent bi, fekk ca melaw yonent yi fi nekkoon. Ah afalaa taqiluun, mooy yéen xanaa amu leenum xel? War nañoo amum xel, ndax nit ko amum xel du tànn loo xam ne ëllëg da cay toroxe ci àdduna ju gàtt bi. Kon Yàlla tudde na leen ñu amul xel de, ngeen xellu woon tey la leen ngeen di digal nit ne yéenay daw dugg ca. Wastayinoona ngeen dimbali ko bi sabri ci muñ, wa salaati ak julli. Waaw waaw, bu ngeen bëggee isti'aanatu muñ rek mooy àdduna, wa salaati ak julli. Aaya boobu nee ñu ñu bari soppi nañ ko def ko muqaatabina um al mu'minuuna ñooy jullit ñi. Dégg nga de, maanaam Yàlla ne dimbali ko leen muñ ak julli. Ah da ngeen muñ nag mooy takk bakkan bi ci lu metti rek, te loola fekk ngërëmal Yàllaa nga ca biir. Waaw nag lu ngërëmal Yàlla nekk ca biir nga takk ca bakkan ba bàyyi ko ca rek ànd ak julli. Yàlla nee na bu ngeen ko defee dinaa leen yërëm. Nee na innaha naka wa innaha te naka moom julli la kabiratun lu màgg la ila alal xaasi ina ndare way mokk ña, ñi nga xam ne seen xol day yëg julli ak seeni cër. Baatu xuson mooy dal, xuson nag mi ngi départ ci xol buy xalaat Yàlla, mi ngi teere ci cër, bu àgsee ci cër yi, cër yi ni teg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ba mu gisee waajee julli, léeg-léeg mu wax gannaaw gi, léeg-léeg mu laal ci kim bi, léeg-léeg mu raay bopp bi, mu ne kii day mokkul, law xasi'a hada la xasi'at jawaarihu. Kon loolu mooy xuson. Xuson mi ngi tàmbalee ci xol buy xalaat Yàlla, cër yi daal di koy fekk si, ndax xol moom lu mu nekk rek cër yi wuti ko. Ilaa alal xaasiina, waaye julli day képp ku yaakaar, képp koo xam ne dangaa toroxlu, sa julli day neex ci yow, dootu metti. Nga ne koy lan mooy xaasiina? Ni la si ne mooy ñi nga xam ne yesu noonu dañoo jort ni àndoon naka ñoom mulaaqu rabbihim, way dajale ñoog seen borom, wóolu nañu danañ dajeeg Yàlla, ñoom daañu rafetul ci waa ñoom naka ñoom raaji'uuna way dellu lañu ilay ci Yàlla. Yàlla dellu woo leen ne yaa bani Israila, ee yéen ngir bani Israila googu, uskuru fàttaliku leen ni ma téye sama xéewal ci nga xam ni anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen, waa nii naka man faddaltukum gënaloon naa leen alal aalamiina ci bindee fi jamono yépp, ba seeni yonent nekkee ak seenu téere, yéen a ma gënal ci àdduna, ma dox ak leen yooyu ay junniy junniy at. Kon nag tey jii loolu bu ngeen ko fàttalikoo war ngeen maa gëmal Muhammad mi ak alquran. Wa taqoo na ngeen yegal yow man bis boo xam ne laa tajisi du fay nafsun bakkan an nafsin wala bakkan sayan dara. Fekk na ñoom nag yahuud yi bu ñu leen masaan wax ñu ne ah nun day nun suñu bàyyi yu baax ya di ay yonent ak i siddiq yi na ëllëg nun loolu lañu yaakaar, boo ëllëgee it ñun lu nu mën a nekk rek ñoom la ñuy yaakaar ñu ramm. Yàlla ni leen déedéet, laa tajzi nafsun an nafsin sayan wala tuqbal deful nangu minaa ci ñoom safaatun am ramm. Képp ku bëgg a ramm bakkanu yéefar du ñu nangu. Wala yuxas deful jàpp minaa ci ñoom adlun kem. Soo amoon alaxira wurus ak xaalis wu dul jeex ba koo jox Yàlla pour mu musal la it du nangu. Wala am déet ñoom ñu soroon ñu di leen dimbali. Wa fàttaliku leen is najjaynaakum ba nu leen musalee min aali Firawna ci waa kër Firawna, yasumuunakum ñu daan leen togg sool azaabi ñaawu mbugal, nga xam ne waa Firawna lu ne def nañ leen ko.
Yasumuunakum ñu di leen togg ñoom waa kër Firawna sool azaabi ngeen def sool azaabi ñaaw mbugal. Yusabbihuuna ñuy rendi abnaakum seeni doom wa yastahyuuna ñuy dundal nisaakum seeni jigéen. Loolu ay xarnu yu bari lañu ko def. Loolu lay sababam mooy ba nga xamee ne Firawna tëdd na nelaw, dafa gént aw sawara bàyyi koo xut dikk lakk Misra ba mu jeex, mu lakk néegi xibt yëpp bàyyi fi néegi Israël yi, benn néeg lakkul. Mu yow dajale bu xaamakat ya ak xamkat ya ak ña nga xam ne ñooy gisaane tënikat ya, ni leen man de gént naa gént gu doy waar, te géntu buur nag ñaare ci réew ma lay dellu. Ba mu leen ko nettalee ñu ne ko ah boo wattuwul day sa nguur mi ngi jeexe ci koo xam ne ci Israël lay bokk. Mu laaj mag ña ak notable luy pexe, ñu ne ko nañuy def bu gone góor juddoo nu rendi, bu gone gu jigéen juddoo nu bàyyi, boobaa kon sa mbir du jeex. Ah loolu nag mbir mu yenu maanaa la, ndaxte Yàlla maanaam Yàlla ragalul kenn ba di la bett. Maanaam gént googu li lay wan ne yenu na maanaa mooy Yàlla day wane kéemaanam, ndax bu fekkee wane na ne Firawna sa nguur dana daanu ci loxoy Israël ak lu mu yàgg-yàgg, mu gént ko ba ragal ko ba tax muy rendi, loolu mooy wane ne Yàlla jox na ko avertis avant muy ñëw. Ndax loolu moo géntu Aatikata ga, géntu Aatikata bintu Abdul Mutalib ga ba gaa yi bëgg a dem Badar, moom daa nelaw gént benn gëléem daw ba ak seeni temm ci kaw kaaba gi, waaja ca war yuuxu, eh yéen waa Quraysh génn leen dem fañ leen di rayee. Nit ña wër ko, mu gëléem ga ni temm ca kaw Safa, waaja wax loolu, ni temm ca kaw Marwa, waaja wax loolu, mu yow nettali ko, ñu teg ca ñetti fan gaa yi dem Badar ñu rey leen bañ jeex. Yàlla ragalul kenn, dégg nga. Kon Firawna gént gént gi ñu avertis ko ni ko danañu daaneel, Yàlla ni ko danaa daaneel sa nguur te doo ci man dara, loolu sax mooy ndam. Mu tàmbali nag di rendi. Xam nga kon Yàllaa ngi feeñal xereñam, ndax maanaam jox na ko avertis ba mu tàmbali def ay pexeem te du tee Yàlla def pexe. Lu Yàlla wax way yamkuru bika lazina kafaru, ah kay liis bi toog aw yuxrijook, ah wayam kuroona aw yaqtulook wayam kuroona wayam kuru laaw walaaw xayrul maakiriina. Xam nga nit ki boo ko avertisé ba muy fexe te carte carte nag ngay ba Yàlla bàyyi ko ngay carte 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 ba ni yàcc mu def li mu bëggoon, waaye loolu kay mooy ndam. Waaye boo bu Yàlla jekki-jekki woon ne carax Firawna rek dugg ko rañaan ni ko suuf kekk, xam nga kon bëri bi du neex. Waaye pareel mu defal ay ngembam di def yu man yëpp ci ngemb yi la woon, du dëgg. Aha moo tax toujours da ngay bàyyi xel alquran bu lay wax lu am maanaa, wax bi dafa am maanaa trop. Firawna gént na ko nangami téeméeri at ñuy rendi, Yàllay préparé lim na. Loolu moo tax affaire bi neex. Ba nga xamee ni mbir ma agsi na, la ko buxaama ya waxoon yëpp mu gis ko. Te loolu it gis nga ko, Cheikh El Hadj Malick way na ko ci bi yonent bi juddoo, wal moo bisaanu ra al abala xaailatan xayran xiraaba. Même iwaanu Kisra, buxaamakat ya dañoo gént fas yoo xam ne dañoo jéggi dexu Kisra gi dugg ci biir Perse, dégg nga, gañe Perse gépp. Keroog bi yonent bi juddoo, buur bi woo leen ni leen lu ngeen gént, ñu ne ko gis nañu ci tëni yi ay fas yu wammat ay gëléem ñu daanu ci biir Perse nangu sa nguur gi. Gannaaw bu nguuru Perse takkee ay empire yu 3000 at, keroog bi yonent bi juddoo la gi ñu tekkee 40 at yonent bi door a woote. Perse ne ci li mu nekkoon, déglu de, kon Yàlla jox na leen avertis te ñoom ñoo ko gisal seen bopp. Perse nekk ci li mu nekkoon, xilaaf ak Seydina Omar jàll, ñu dal ñu nangu seen genn wàllu réew. Xilaaf ak Seydina Ousmane ñoo ñu rey seen buur nangu réew. Xoolal ko fañ ko génte woon ak si mbir mi amee. Kon loolu Yàlla naka jekk, loolu mooy doxalinam ci àdduna, moo di ni bari dooleem ak wane ay pexeem ak njàmbaaram mooy tax toujours buur bu fi nekk di koo xam ne da nga ni tënaa, bis bu lay duma du la bett, da nga gént say bu xaamakat wax la nga ne da nga daanu. Bu ko defee ngay kalte kalte nag di kalaw kalaw bi jël baag seen nga ànd xàndawu ko daanu nga yëm ci suuf fii rek la. Kon Firawna ngoog yu sabbihuuna ñuy rendi abnaakum seeni doom wa yastahyiuna ñuy dundal nisaakum seeni jigéen. Wa fi saalikum Yàlla ne nekk na ci musul gëma leen musul balaa un wala rey goog. Wa fi saalikum wa fii ñaari maanaa ñu ci biir. Bu fekkee da nga koo delloo ci yéen bànni Israila, da leen ni fàttaliku leen sama xéewal ba ma leen musalee. Wa fi saalikum nekk na ci musal gëma leen musal balaa un xéewal xasiimun gu mag min rabbikum bàyyi ko ci. Waaye boo ko delloo ci siyaaxul kalaam bu mujj bi, wa fi saalikum nekk na ci rendi ngeen doon rendi seeni doom di dundal seeni jigéen balaa un nattu xasiimun bu mag min rabbikum nekk mu tukkee ci seen borom. Waaye fàttaliku leen isfarax naa ba nu teqali kaw bikum ci yéen albahra géej ga, Loolu da ngeen ko fàttaliku. Wa anjaynaakum, nu musal leen, defe naa fa anjaynaakum, nu musal leen, wa axraqnaa, nu labal ala Firawna, waa kër Firawna, wa antum te yéen booba tansuruuna, yéen a ngi koy xool. Loolu duma ci guddal ndax daanu ci agsi ci kanam. Wa fàttaliku leen is waat naa ba nu daalee Moussa, yonent Yàlla Moussa, arbaina laylatan, ba ñu labalee Firawna ak i gaayam ba jàll, dañu ne Moussa wutal nu sharia boo xam ne daanu ci mën a tënku, di ci attewu, di ci xam diine. Yàlla daal ko nag tuuru Sinaa yi, sippu jësati Sinaa yi mu ngi diggante Misra ak Saam, benn île la bu ne ci biir diggante géej yi. Dégg nga de, daju naan Sinaa yi moo fa nekk, fa la Moussa def 40 fan, arbaina laylatan. Waaye ba Moussa demee nag, Yàlla mu ne suma taxastum topp ngeen jàpp al ijla yëkk wa di ko jaamu min bay di gannaawam, wa antum te yéen saalimuuna ngeen di way tooñ seen bopp, ndax la ngeen def xam ngeen ni jaaduwul. Suma afaw naa topp nu jéggal ankum walif leen min bay di taalik gannaaw loolu, laalakum ndaxte ne yéen taskuruuna ngeen sant Yàlla. Sukuru nag ñetti façon la. Bu njëkk ba tasaw sukurul xal bi mooy tasawuru ni'mati, sukurul lisaani mooy sanaawu ala ni'mati, sukurul jawaari mooy mukaafaatu. Boo boolee ñett yëpp def nga ak sukuri. Nit ki la defal xéewal da nga koy jeneer ci sa xol, di ko tudd ci sa lamiñ, di ko tagg naan diw ma defal nangam, walbati ko di ko fexee fay ci say cër, loo am defal ko. Loolu mooy sukkur. Laalakum ndaxte yéen taskuruuna ngeen sant Yàlla. Ba fàttaliku leen ba tey yéen bani Israila, is aatay naa ba nu joxee Moussa alkitaaba téere ba, wal furqaana ak laywu leer wa. Ñu ne wal furqaana attu tafsir la, alkitaabu wal furqaana naa nekk attu tafsir, ndax moo teqale lu dagan ak lu araam, teqale diggante iman ak kufru, teqale diggante lépp rek. Lu ngeen bëgg attewu ngeen dem. Wa laalakum ndaxte leen tas doon ngeen gindeeku. Ba fàttaliku leen iskaala ba waxee Moussa li xaw mi ñeel nitam ña, ni ko yaa xaw mi yéen sama nit, innakum naka yéen al salamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp, bi ci xaasikum ci jàpp ngeen jàppoon al ijla yëkk wa, kon fa tooboo tuub leen ilaa baarikum jëm ci seen borom, faqtuloo rey leen anfusakum seen bopp. Fekk ba ñu demee ba Moussa alayhi salaatu wasalaam demee turu gaa yi wuutu ko gannaawam di jaamu yëkk wa. Ba Moussa ñëwee ba mu laajee Yàlla, Yàlla da ko ni mbooleem ku jaamu woon yëkk wi na bank ay loxoom toog, ñi jaamul woon yëkk wi rey leen. Loolu laa nangu ci tuub gi. Ñu ne ah kon day murtad, xanaa murtad booba rëccu ak dellu si waat du tee ñu rey la. Ñu ne loolu moo doon sari am Moussa. Boo murtad it boo tuubee del si balaa sa Tuuba mat dañ lay rey. Moo tax ba ñu tuubee ba ñu nangoo ne ñun juum nanu it, Yàlla ni leen faqtulu anfusakum. Nga dégg ci ne kon nit boppam mbokkam mooy boppam. Wala kon Yàlla ni faqtulu rey leen baadakum, mu ne anfusakum, ndax kenn ku ne sa mbokk mooy sa bopp. Ñu daal ni Yàlla loolu mënuñu ko, ndax nit di xool di rey baayam wala najaayam wala maamam jàpp ni. Yàlla ni leen dinaa leen suturaal, wàccee ay niir yoo xam ni kiy reye rek mooy gis, ki ñuy rey du gis. Loolu la Yàlla def, kiy reye rek mooy gis, ki ñuy rey du gis. Bu ko defee da ngeen rey nag, daal di wàccee nii rek ñu tàmbali rey. Ba ñu reyee ba mbir ma tàng, Musaa ak Aaroona yuuxu xalanku ànd ak siddi xiina ya ne Yàlla tinnu ci bani Israila, ñi suñuy mbokk rek lañu, Yàlla bu nu jeexee fu nu jëm, Yàlla sëti Ibrahima la nu noo ngi tawasul, lu ne ñu wax ko. Yàlla ne yëkkati naa rey gi, waaw jégal naa leen. Ku reyee da nga dem àjjana, ku ñu rey da nga dem àjjana. Fa taabu mu jégal aleykum ci yéen, inoona koom Yàlla omun taab mooy jégalaa kon ba rahimu mooy ajiiram. Wa fàttaliku leen iskultum ba ngeen waxee yaa Moussa, yow Moussa, lan noo mi ne dunu gëm làkk ñeel la ataana laa banu gis laa Yàlla jaratan ci njëmee. Yéen a ko waxoon yéen bani Israila de, seeni maama ko waxoon, min baabi taqriril abai bi ma taqrirul abnaa'i bi ma faalatul abaa'u. Loolu mi ngi dugg ci buntu li arab di wax, ngay yedd ay doom ci lu xam ne seen baaye ko defoon, ndax ñii defuñu woon loola waaye seeni maama ko defoon. Comme seeni maama ko defoon nag, lépp lu sa maam defoon manees na la caa xas. Ba tax Yàlla ne fàttaliku leen ba ngeen ne yaa Musaa la noomi ne lakka ataana laa banu gis laa Yàlla jaaratan ci njëméer. Seeni maama ko waxoon, Yàlla dangat leen ko ne leen yéen a ko wax, benn la, te ñoom it d'accord nañ ca. Ba ngeen defee loola, faaxasatkum jàpp leen saa yi xëtu kàddu nawet ga. Fekk dañoo ànd ak Moussa doon gàntu lu ji Yàlla di ko jéggalu ji ci jaamu gi ñu jaamu woon yëkk bi. Ba ñu demee ca tóoru, Yàlla di wax ak Moussa ñuy dégg, mu naan leen maa ngi leen di digal nangam, di leen tere nangam, di leen wax nangam, na ngeen ma jaamu, bu leen ma bokkaale kenn, na ngeen topp seen ñaari waajur, bu leen dogu bokk, na ngeen yërëm jirim, bu leen njaaloo, bu leen naan sàngara, bu leen sàcc, bu leen rambaaje, bu leen def lii def laa. Ba leen Yàllay wax loolu ñu dégg wax ba mu neen ñu ne Moussa dégg nañ li Yàlla doon wax, waaye nag dañ koo bëgg a gis. Moussa ñeen yii yéen ay jaam, yéen ngeen di ay, yéen du ngeen yonent, Yàlla ku amee hijaab mënu koo gis. Ñu ne ko lan noo mi ne lakkaata na laa jaratan, ndax xamuñu li lay doon wax, xamuñu lu mu doon, mën naa am rek da ngaa complot fee benn waay muy wax ak yow.
Baxasum jàpp leen saayiqatu kaddu nawet ga, wa antum te yéen tansuruuna ngeen di xool. Yàlla ba mu leen di rey kenn ku nekk yaa ngi xool sa moroom muy wéqu nga daanu yow itam. Ba ñu dee nag Muusaa daal ni Yàlla, ah ñii kat maa leen tànnoon ci asbaatu bani Israil la ñu ñëw, kon nag ma ñibbee ni leen seen mbokk ya dee nañu, ah loolu du neex a nettali, Yàlla sarax ma. Daal di xalanku moom itam yuuxu di jooy rek di wanguraay ci kanamu Yàlla, suma baas naa ko, Yàlla neenu dekkal leen. Kon nag loolu na ñëpp xam ne dee mënees na ko def dekki dundaat ci àdduna min ba'di mawtikum, li Alxuraan baamu na ko ay yoon. Daanu ko gis léegi ci alam tara ilaa llaziina xarajuu min diyaarihim wa hum uluufun hazaral mawt fa qaala lahum laahu mootoo suma ahyaa. Gis nañu ko. Nit ñi nañu bàyyi xel Alxuraan, waaye bu ñu rekk daal di jël seen mbiri bopp itam, bu ñu nee diw deewoon na dekki, ñu ne waaye loolu mënta am. Loolu mën naa nekk. Yàlla léeg-léeg mu rey nit reyul mbugal dekkal ko. Soxna si fi deewoon atam mbuur dekk, ñu tëral ko ca sangukaay ba mu fanaan foofu ba set, ñu di ko bëgg a sang mu yëngatu. Ba mu nee dekki naa, damaa demoon àllaaxira, gis naa diw mu sol mu mel nangam, gis naa diw, ñu ngi doon wax ñëpp ñu dee bu yàgg lañu di. Gis naa diw mu ni ma nangam, gis naa diw keroog rajo Dakar da ko enregistré, xam naa bu ñu fekkoon booba rajo yi léegi dana yëf ya dana xumb. Waaye gars yi dañ doon weddi, ñi di téléphoné naan loolu mënta am, ma ni déedéet nag, bu leen yàkkamti, mën naa am. Dee dekk Yàlla wax na ko ci Alxuraan ay yooni yoon. Gis nañu it ka deewoon mi ata amin suma baaxasoo Yàlla dekkalaat ko. Kon loolu boo bàyyee xel Alxuraan rek yu baree bari doo ci gaaw a daal di kii. Suma baas naa ko min ba'di mawtikum la'allakum ndaxte yéen taskuruuna ngeen sant Yàlla. Wasalal naanu daal di keral aleykum yéen alxamaama niir wa, wante naanu wàcce aleykum ci yéen almanna gëmment ga. Almanna liñ tudde woon mannu, mannu mel na xeetu ndox la woon wu daan wàcc mel ne maanaam ay donj yu mel ne nees, waaye day doon donj wu mag woo xam ne boo ko dékkee rek mu mel ne glace, bu paree day seey nekk ndox mu neex moo xam ne boo ko naanee day mel ne boisson. Loolu moo doon man. Ci mujjum jël la daan wàcc ci garab yi, bu ñu wàccee kenn ku ne da ngay duy say paan ba mu fees ngay naan ba jant. Wa zalwa ak xeetu njanaaw bu ñuy wax zalwa, maa ngi ne moo doon gëmment, gëmment genn xeetu njanaaw la bu la jàng. Waaye Yàlla da leen daan yebal ñuy ay ndiiraan, bu ñu ñëwee dañuy dal du ñu daw, ñuy rendi di lekk, di rendi di lekk ba ngoon jot, bu subaa picc ya dellu si waat. Xam nga lii kattan gu mag la. Yàlla di leen indil ndox mu neex ak yàpp wu neex ñuy lekk. Sëñ bi lii neex na lool. Yàlla naan leen kuloo lekk leen mi ne tayyibaati maa ci way tey nga xam ne sax naa ko wërsëgal nañu leen. Loolu leen Yàlla wax. Wa maa zalamuunaa, Yàlla mu ne mën a tooñu nunu, walaakin li fi nekk kaanoo nekk nañ yaslimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Da leen ni woon nag bu leen denc ndox mi, bu leen ko denc dinaa koy indi, bu leen denc njanaaw li dinaa koy indi. Ñu dem wootu daal di mooy daal di denc ni ah nan denc rek lii moo gën a wóor. Xam nga doomu aadama xel mi daa xóot, te xel bu xóot bi moo koy alak toujours. Ba mu ko defee loola daal di Yàlla daal di xëppal yàpp wa foroxal ndox ma far na. Yonent bi nee na walaw laa banu Israila lam yax bu sil xab lahmu. Nee na bu fekkoon ne bani Israila duul moom yàpp du xëpp, boo ko dencee ni mu meloon rek lay mel. Walakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Way fàttaliku leen is qulnaa ba nu waxee yéen bani Israila neen udxuluu tàbbi leen haazihil qaryata bi la dëkk muy hari aw ca Quds, dëkk bu mag la woon doon capital ba. Mun leen fa kuloo lekk leen minhaa ci moom ay suuftum fu leen soob raqadan dund gu yaatu, wadxuluu na ngeen dugg albaaba buntu ba sujjadan ngeen di bay sujjóot. Wa xooloo te ngeen wax ne ittatun lii sippiku bàkkaar la, bu ngeen ko jotee yux far wala nax feer. Defe naa kaamiri war si yux far la ñuy def, yux far jégaleef lakum ñe leen xataayaakum seeni ñaawteef. Wasana si du waaye danoon dolli almuhsiniina way rafetal ña, gannaaw bu ñu leen jégalee ba noppi ña rafetal dañ leen di dolli. Fa badala daal di soppi la ci ne ña nga xam ne salamoo tooñ nañu xawlan wax xayran la si ju bokkul ak ña nga xam ne xëy na waxeef na lawum ñeel leen. Ba ñu duggee ña nga xam ne ñoom dañoo luubu, dañu ne ittaanan sim xaanan, Yàlla may nu pepp mu xonq moo nu gënal ci seen làng. Wala kon waxooloo ittatun udxulul baaba sujadan waxooloo hittatun neel Yàlla, Yàlla na nu sippil sunuy bakkaar. Hittatun mooy allahumma hutta anna sunuubanaa rek, sippil nu sunuy bakkaar. Moo tax yonent bi wa taxta yawmal fathi raxsan tawaaduhan wa sukran liman qad kaana minhu duxuul. Keroog ba yonent bi dugg Makka, ma ngi ko jaare ca kaw ca mu àlla fa la yonent bi duggee. Waaye keroog dafa tañ laayu mettalu mettal gu mag ba gëléemam gi duggee Makka, yonent bi dafa waaf. Nii la yonent bi duggee Makka. Kooku moo gën a dégg gaa yi de, dégg nga de, ngir taayu rek aaya bi. Dëkk bi mu génnoon juróom-ñetti at, tey duggaat na ko, mu xalaat aaya bii mu daal dugg. Hittatun seppeeku bakkaar la, bu ngeen ko defee yuxfar lakum xataayaakum. Gaaya ba ñu watee loole leen Yàlla santoon, fantal naa nu wàccee alal si nit ñooñu nga xam ne salamoo tooñ nañ, te mooy soppi nañ kàddu gu leen Yàlla waxoon ne gisan épidémie mina samaay mu bàyyi ko asamaan bi maa kaanu saafatu nekkoon yesu daan ko kàccoo. Mën nañoo yem foofu.
Ba nga boo fàttalikul yow Muhammad istisqa wala fàttalikul yéen bani Israil istisqa ba nandaloo Musa li qawmi ñeel nitam ña. Xul naa noonu ko idrib dóoral bi asaaka saw yat alxajara doj wa. Doj wa nag wenn doj la woon woo xam ne kiimaan la woon wu Musa yoroon moog yet wa. Doj wa moo doon génnee ndox ma, yet wa la ca doon dóor. Fekk Musa nag ci la Yàlla defoon Mujjisa yi ëpp ci yi Muusa daan def. Idrib dóoral bi asaaka saw yat alxajara doj wa, fan fajarat mu da fa dara ba mu dóor ko mu asaf maatoof maatoofu alayhi andi maatoof, fan fajarat mu daal di ball, fa dara ba fan fajarat minu ci tukkee ca doj wa isnata asara 12 ay nan ci bëti ndox. Fekk doj wu ndaw la woon, waaye sibti bani Israayila comme fukk lañu woon ak ñaar, dañu maree dañuy daal di bu Muusa tege yet wa ca tiiba, bu dóoree rek ñëpp kenn ku nekk daal di am bëtu ndox bu génn Égypte booba daal di koy féetewoo. Xat alima daal di xam kullu unaasin képp ciw nit masrabum seen barabu naanu kaay, te dañu jaxasoog seen moroom, loolu moo doon seen aada ñoom. Kuloo Yàlla ne leen lekk leen kon wasraboo te ngeen naan ci ndox mi, maa leen may man nu bële ak salwaa ba, lekk leen te naan ci ndox mi mina rizqillaahi ci wërsëgu Yàlla, waaye wala taxsaw bu leen lagg fil ardi ci suuf mufsidiina ngeen di way yàq. Loolu lay wax bani Israila. Wa iz qultum fàttaliku leen ba ngeen waxee ne yaa Moussa yow Moussa lan nasbira dunu muñ ala taamin ci ñam waaye din wudu wenn, fad'u na nga ñaan lanaa ñeel rabbuka sa borom yuxrij mu génnee lanaa ñeel nu mimmaa tunbitu ci lana saxal ko alardu suuf min baxlihaa ci gàncax gi. Baxlu mooy lépp luy sax, ñu ne mooy puloox ak lu ami reen. Baatu baxlu dina yóbbu mboolem looy gas ci suuf muy génnee ay reen. Puloox a ngu ci, pataas a ngu ci, pombiteer a ngu ci, karoot a ngu ci ak yu niroog moom. Waxisaaya ak yi law, berafa ngu ci ak naajo ak yu demee ne moom. Wa foomiya ak liñ naan foom, am na ñu ne mooy fikk, waaye borom saraay fi ne nañ ko intatu muy xeetu pepp. Defe naa noonu ngeen def foom, waaw moom lañ ko sara muy pepp. Xam naa mën naa tudd basi ak suuna ak yu mel ne moom, wa adasiya ak sami wa basaliya ak soble yi. Xeet yooyu la ñu ñaan Yàlla muy juróomi xeet. Sunu borom ni leen atastabdiloona, xaala Musa ni leen mooy yéen atastabdiloona da ngeen wote, xaala Musa ni leen atastabdiloona da ngeen wote la ci loo xam ne oo moom àddina moo gën a doyadi bi la si ci loo xam ne oo moom dégg nga de xayrun moo gën. Baatu danaa dañ ko doon jëfandikoo ci siifo, maanaam dañ naan asi il masafatu adna moo gën a jegeñ min tilka ca diir bale, waaye dañ koy léeg-léeg nag ñu bàyyi lañ ko doon jëfandikoo ko ci lu gën a tuuti moroom ma, waaye asluhu mooy lu ñuy natt wala lu ñuy xasabu wala loo xam ni moo gën a kii, wala ñu doon jëfandikoo lu gën a jege. Waaye gis nga léegi fii baat bi ñu ko jëfandikoo ci lu gën a ñàkk fayda la ngeen lañ leen jox li ngeen di sàkkoo gën a ñàkk solo. Àddinaa lu gën a ñàkk solo bi la ci loo xam ne moom xayrun moo gën. Yéen a ngi leen joxoon loo xam ne du ngeen ko sonn, te la leen Yàlla jox xam na nam baaxee ci yéen, ngeen sàkk lu ngeen di wutal seen bopp te loola gënul ci yéen. Ibitoo kon nag wàcc leen misran dëkk bu mag boo xam ne bu ngeen fa demee mën a jël xeetu mbay yooyu bay. Fa inna lakum ñeel na leen maa sa'altum loolu ngeen laaj. Misran ji moo wane ni jubluwuñ ci Misra ga ñu bàyyi ko woon, ndax Misra ga ñu bàyyi ko woon àllami réew la, day boole àllam dégg nga de ak maanaam ak ñàkk a soppeeku daal lay da cay am. Kon ba tax na udxuluu Misra la waxoon ci surat Yusuf. Kon nag kiraal gi tanwin gi wane na ne fii jubluwuñ ci Misra ga nga xam ne mooy réew ma ñu bàyyi ko woon bu leen Firawna lay not. Li ñu ci jublu fii mooy dëkku Misra bu mag bu ngeen dugg rek bu ngeen fa bayee mbay yi da ngeen ko am. Wadribat daal di sa deef fa inna lakum ñeen leen maa sa'altum. Bu ngeen demee ci dëkk bu mag amaana bu ngeen bayee da ngeen am xeeti gàncax yooyu ngeen bëgg, waaye tii bii ngeen xam ni désert la ci àll bi, ah yooyu amaana jàppandi fa du yomb. Sunu borom ni wadribat sa def na wala moo ñaale alayhim ci seen kaw ñoom almaskanatu sillatu toroxte wala maskanatu ak lu mel ne ñàkk. Xeetu yi ñooñu nga xam ne ñoo doon bani Israila da nga xam ne ba leen Yàlla yolomalee la nga xam ne moo ëppoon njariñ te nga xam ne moom lañ doon wut, dañoo dem wut seen yëfi bopp. Yàlla ne leen wadribat sa def na alayhim ci ñoom almaskanatu sillatu maanaam mooy toroxte wal maskanatu ak ñàkk bu ñu leen Yàlla mooñe. Nga xam ne yowoot doonte woomaloon nañ sax dañuy mujj mel ne koo xam ne ku ñàkk la. Wa baa oo ñu dellu bi xadamin ànd ak mer mina laayi mu bàyyee ko ci Yàlla. Dégg nga de saalika loolu waral mer ma bi maa kaanu bi annoon ci naka ñoom kaanoo nekkoon na yëpp furoon daan weddi ayaati laayi ci aaye Yàlla yi. Mën naa am dañoo weddi Tawreet la ca dëppoog la yonent bi alayhi salaatu wasalaam niro lañ ne woon na ngeen ca gëm yonent bi. Weddi nañu it Linjiil ndax yonent Yàlla Iisaa ba mu ñëwee nanguwuñ koo gëm. Wa yaqtuloo nañu doon rey nabi ina yonent ya
Yonent yi ñu rey bari na lool, ndax bu fekkoon bari wuñ Yàlla du ko def jamu musakkari saalimi. Waaye Yàlla ne na nabi ina yonent Yàlla ñu rey, te rey nañ ci yuñ ci xam yonent Yàlla Yahya, yonent Yàlla Sakariya, jéem a rey yonent Yàlla Isa ak yeneen i yonent bi xëyraatin ci lu dul dëgg. Ñu ne ah, ab yonent ndax kenn mas na koo rey ci dëgg? Ñu ne déedéet. Waaye alxatlu moo am sifatoom, xatlu am na sifatul xaqi wa sifatul xayru xaqin. Moo tax bu nee rey nañu yonent ya, waaye rey ñu leen ci dëgg, ndax tey képp koo xam ne dangaa murtat, ku la rey rey na la ci dëgg, donte rey nit baaxul. Képp koo xam ne dangaa sina badal ihsaani, ku la rey rey na la ci dëgg. Képp koo xam ne dangaa def loo xam ne waral na rey, ni ki dangaa rey koo xam ne kenn waru koo rey, yow itam waras na laa rey xisaas, kon it ku la rey rey na la ci dëgg. Kon sifatul xatl bi moo tax mu ne bi xëyri aqin. Yàlla mu ne saalika loolu bi maa asaw saabat la nga xamee ni moyoon nañu Yàlla rek, wakaanoo nekkoon nañu yettu doon di jëlgati ñoom bani Israila googale. Ina la seen nag ñooñu nga xam ne nag amanoo gëm nañu. Ah, l'islam day dafa bëgg a wax nit ñi ni leen xeetu diine bu waay mën a nekk, soo ko bàyyee ñëw ci Yàlla fekk ci lislaam, yaag ñëpp yéen a yem. Waaw waaw, sunu borom ne ina la seen nag ñi nga xam ne amanoo gëmoon nañu jëkk yonent Yàlla Muhammad di ñëw, mos Ibnu Saïd daa nga ca Saïd Ibnu Saydin ak Waraxata Ibnu Nawfal ak ñi nga xam ne dëggaloon nañu tawhiid Yàlla donte gisuñu yonent bu leen woo. Wala si na ak ñi nga xam ne haadoo dañoo nekkoon ci diine yahood yi yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam indi woon, dégg nga de, wala nasaara ak nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo nekkoon ci diine Isa bi yonent bi di ñëw. Wasaabi ina ak gurmet yi nga xam ne ñoom itam dañoo nekkoon ci seen diine. Dañ wax ni saabi ina ay xeetu diine la boo xam ni ñoom diine ju ne jël nañ ca dara. Am na sax riwaay yi wax ni amoon nañu yonent, loolu it mën naa am. Diine la daal joo xam ne ñoom am nañ lu ñu def ci seeni lu ñu gëm gëmin wu bokkul ak yahood ak nasaraan. Yàlla nee na ñooñu ñëpp nag, ah, gannaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, man amana ko gëm na, képp koo xam ne gëm na ci ñoom billaay ci Yàlla, wal yawmil aaxiri gëm bis bu mujj ba, gëm yonent Yàlla Muhammad mii, wa amile mu jëf saali an jëf ju yiw ji imaan laaj, falahum ñeen leen ajurum seen yool inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom, wala am déet ñoom yaxzanoon ñuy jàq ëllëg. Loolu mooy diine joo mën a nekk, bi lislaam ñëwee boo fekk sa yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nangul na la, delloowu la, loolu neex na. Bu la neexee nga ne ina la seen nag ña nga xam ne amanoo gëmoon nañu xeet yu jëkkee tàmbalee ci yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaatu wasalaam ba bi ngay ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Wala ci ne ak ñi nga xam ne aadoo dañoo nekkoon ci diine yahud jamono yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, te booba diine ja Yàlla d'accord ca. Wa nasara ak nasaraan yi nga xam ne ña nga doon jaamu ca diine Isa ba nga xamee ne diine ja kenn soppeeku ko. Wa saabi ina ak gurmet yi su fekkee ni seen diine dafa wéroon jamono ba nga xamee ni seen diine ngi jub, istiqaamati amrihim, seen mbir rafet na. Ñooñu it man amana ku ci gëmoon billaay ci Yàlla wal yawmil aaxiri gëm bis bu mujj ba ci diineem, wa amile mu jëf saali an jëf ju yiw jamono ba seen diine di baax, fa lahum ñeel na leen ajurum seen yool inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déetu ragal alim di nekk ci ñoom, wala am déet ñoom yaxzanoon ñuy naqaru ëllëg ci kanamu Yàlla yowmal xiyaam. Kon dana wax ne diine yu jëkk yëpp yi Yàlla reconnaître ku ca nekkoon di ca jaamu ca jamono bañ ko soppeegul, loola it wér na. Ñaari tafsir yooyu moom boo ko firee rek rafet na, jub na. Mu njëkk bi nag mooy firim jumhur. Sunu borom nee na wa is axas naa ba nu jàppee, fàttaliku leen ba nu jàppee yéen yahoot yi miisaaxakum seen kóllëre, wara fa naanu yëkkati fawkum ci seen kaw toora doj woowu ñu wax tooru sanaa yi, ba nga xamee ne yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam dafa andi Tawreet, ba mu leen waxee takaalif yi ca nekk am awaamir ya ak nawaahi ya, seen xol dafa daal di metti, ñu ni lii attanunu ko, mënunoo julli julli nangami julli, woor nangami fan ci at mi, génnee asaka, def lii def laa. Yàlla nag ni leen ah, yéen a ko laajoon de, ma jox leen ko, tey ngeen bëgg koo bañ. Ah, loolu nag du mën a nekk, ndax yéen noonu Moussa andil nu, ndax ab téere aw nit mënuñoo dund ci lu dul loi, fokk ñu am fu ñuy jaarale atte ya, ndax atte bu amul àdduna du taxaw. Atte bala noo àgg alaxira àdduna bi atte dafay am njëriñ, ndax lu ko mooy bu ñu fi attewul nit ñi danañu reyante, fëkkante alal, jëlante yëf, te kenn du mën a wallu kenn. Kon nag atte mënul ñàkk. Ba leen Yàlla indilee Tawreet nag atte fiyaa tibyaanu kulli shay, nga xam ne lépp luy biral rek ma nga ca. Ñu bëgg a diis lu nag takaalif yi. Yàlla daal di yebal Jibril mu buddi tuuru Sina, tiimale leen ko, ni leen nangu leen mbaa ñu këpp ko ci seen kaw. Soo jàpp leen ma ataynaakum la leen jox bi xuwatin ànd ak kattan, na ngeen ko jël ànd ak doole force, maanaam lépp ngeen di jël. Parce que te ngeen tudd maa fii li nekk ci biir, da ngeen koy jàng di ko fàttaliku, réex réex léegu ci biir ci.